شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu dikkaat ak yéen ci juróom ñetteelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon doon ko waxtaane ci waxtaan yi jiitu. Mbokk yi, ñu fàttali rekk ne ci waxtaan wi jiitu waxoon nañ ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam buy julli julli juróom, di woor weeru koor, di génne azaka, di wattandiku juróom ñaari kabaa'ir yi, muy bakkaar yu mag yi, sunu boroom dina ko ubbil bunti aljana ne ko duggal ci jàmm. Kon kabaa'ir yi boo ko wattandikoo, Yàlla jéggal la saxaa'ir yi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ne: in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Kabaa'ir yi nag yan la? Ay wuute da ci am. Téere tafsir yi leeral nan ci lu bare bari. Boo demee ci bu mel ne at-Tabari, ku ñuy wax Ata nee na al kabaa'ir as-sab'a, muy juróom-ñaari kabaa'ir yooyu, mu ne ñooy faat bakkan, lekk riba, lekk alali jirim, jiiñ jigéen njaaloo, seede aw fen, def baa nga wax say waajur lu leen metti, ak daw ci waxtu wa say bokki jullit di xeex ngir défendre diine ji. Am na ñu wax ne juróom-ñeent la, am na tamit ñu wax ne ñeent la. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na nag yi gën a rëy ci bàkkaar yu mag yi, muy kabaa'ir yi, ñooy bi ci njëkk al ishraaku billah, wutal Yàlla moroom. Yàlla moo ñu ko tere ne ubudu llaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara. Moo wax ne moom subhaanahu wa taala inna shirka la zulmun azimun, bokkaale Yàlla ak dara tooñ gu rëy la. Moo tax mu ne moom subhaanahu wa taala fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, bu leen wutal Yàlla moroom. Ñaareel ba mooy al iyaasu min rawxillah, naagu ci Yàlla xettali la, musal la, wallu la ci boo nekkoon ci jafe-jafe. Sunu borom moo nu ko tere ne wala tayasu min rawxillah, innahu laa yayasu min rawxillah illa al qawmul kaafiruun. Nee na loolu yéefar yi rekk ñoo koy def. Ñetteel ba mooy alqunuutu min rahmatillah, naagu ci yërmande Yàlla, découragé wu ci. Sunu borom moo ñu ko tere ne laa taqnatu min rahmatillah, wax ne wa man yaqnatu min rahmatihi illa daalluun, ñu réer ñi rekk ñoo koy def. Al iyaas wal qunuut nag daanaka benn lañ. Am na ñu ne al iyaas moo gën a foor, ñeneen ne al qunuut moo gën a foor, waaye bu amee wuute bariwut. Ñeenteel ba te mooy bu mujj bi mooy al amnu min makrillah, Wóolu pexem Yàlla, maanaam nekk cig moy te ragaloo ci mbugalum Yàlla, di def lu ñaaw jàpp ne du mujj fenn. Sunu Boroom nee na: Falaa yaamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasiruun. Loolu ñiy perte àddina ak àllaaxira ñoo koy def. Kon ñeent yooyu la Ibnu Mas'ud wax ne ñooy kabaa'ir yi. Am na ñu wax ne lépp loo xam ne sunu Boroom tere na ko rekk, def ga bàkkaar bu rëy la. Ku mel ne Ibnu Abbas loolu la wax. Moom Abdullah Ibnu Abbas, bi ñu ko laajee kabaa'ir yi nu mu toll, dane ëpp na juróom-ñaar, ëpp na juróom-ñeent, nee na 70 la gën a jege, dem na ba ne sax 700 la gën a jege ci juróom-ñaar. Teg ca ne bàkkaar du rëy mukk bu àndeek tuub, waaye bàkkaar du tuut mukk bu àndeek ñàkk a tuub di wéy di nekk ja di ko def. Bokk yi, kon bu bàkkaar rëy rëy ba ñu jàpp ne bu ñu ko tuubee Yàlla duñu ko jéggal, ndax jàpp gi ngay jàpp loolu rekk bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Waaye bu ak mooy tuuta tuut ba ñu bañ koo tuub ngir jàpp ne dara duñ ca fekk, ndax def loolu rekk bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Kon lépp lu nu Yàlla tere rekk nanu ko wattandiku, te lu ñu ci juum ba def ko ñu tuub ko tuub gu sell ngir Yàlla jéggal ñu ko. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhuma wax na ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min rajulin yudnibu danban tumma yaquumu fa yatatahharu tumma yusalli tumma yastaghfiru Allaha illa gafara Allahu lahu. Ku yëg ne def na bàkkaar, jóg jàpp ba set, daldi julli, bu sëlmalee jéggulu boroomam, Yàlla dana ko jéggal. Am na beneen xadis bu wax ne ñaari rakkaa lay doon. Xadis boobu al Bayhaqi ak Ibnu Xabaan solo nañ ko. Wax nañu ca ne bu doonee fu wéet foo xam ne amutu nit ca lay gëne. Ba tey ñu ne boo ko defee ci barab bu màgg, maanaam barab bu ñu wormaal ndaxuk sellam, ca lay gëne. Waxtaane woon nañ tamit salaatu tasbiix ak ni nu koy defee, muy julli gu am solo lool ci far ay bàkkaar, kabaa'ir yi ak saxaa'ir yi. Bàkkaar bu mu mën a doon ak lu mu rëy rëy, boo ko jullee ni nu ko waxe, sunu Borom jéggal la ko. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñëw na ci xadiis. Gaa yu baax yi tamit indi nañ ko seeni téere, ku mel ne Cheikhuna al Xadim way na ko, ku ñuy wax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani tamit indi na ko ci Lawaqixul Anwaar al Qudsiya fi bayaani al uhudi al muhammadiya, muy lu wér a wér. Ku ko soxla, boo xoolee ci waxtaani koorug daaw gi defoon nanu ko, da nga ko ca gis insha Allahu taala. Kon foofu la ñuy yem ci buntu tuub, ndax buñ ko doon waxtaanee fii ba koor gi jeex, duñu ko jeexal. Kon ñu yeb ak yéen foofu ci buntu tuub bi, tey ñaan sunu Borom boole ñu ci jariñ ñun ñépp ci daraje Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabii al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.